Li andi loolu yëpp nag, gis nga tubaab bi ni ñu ëppee xel ñoom Macky Sall ñi sax du jàmm. Man nag ëpp ñu ma xel, ma wax leen ko léegi. Tubaab bi dañuy ñëw ne la dama lay lebal, surtout nag jamono ju boo bu ñu nee am nga pétrole, am nga zircon, am nga or, ñun dama lay lebal. Boru Sénégal fi mu toll nii mara day taali. Mais su doon dañ lay lebal rek bàyyi la, tubaab yi xam nañ ni suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa mbay baaxul ci ñoom, parce que da lay jox indépendance. Suñ la joxee xaalis nga def ko ci sa napp wala ci sa càmm wala sa éducation pour say doom ëllëg am seen niveau wala ñu raw la, loolu baaxul ci yow. Mais su la joxee xaalis dañ naan xam nga loo ciy def: stade nga ciy tabax, train nga ciy tabax, samay entreprise nga koy jox, parce que amoo entreprise bu ko mën a def. Soo tabaxee sa stade ba pare tëj ko, ah, war koo entretenir 800 millions par année, te boobu yow amoo mbay, amoo càmm, amoo dara, yaa ngi dépendre ci tubaab bi ilaa yow mi din. Donc tey jii débat
C'est la dette encadrée quoi. Donc loolu ñëpp comprendre Alors.
C'est la dette guidée. Léegi ma daaneel.
Daaneel leen ci.
Foofu laay daaneele. Donc moom jàpp na ni Coupe d'Afrique am na, ma ngay inauguré ñett wala ñeenti mbir yoo xam ne amul benn impact ci dundu Sénégalais yi. Mu ne kon ñetteel bi mooy naa songaat Sonko, parce que moom mooy sama problème principal. Du moom mooy opposant bu ëpp gëdd de, waaye comme fexe nga ba tey Khalifa Sall mënul présenté wu, Karim Wade mënul présenté wu, waaye Ousmane Sonko mën na présenté wu, te mu ngay présenté wu di gagné malgré tout. Kon naa songaat mbiram. Mu dajeeg nag ñi nga xam ne ñoo ko ngemb, ñi mu doon seen préfet muy tubaab yi. Ñoom it Ousmane Sonko tiital na leen, parce que la ma def Casamance lu tuuti la, waaye lu symbolique la, daa di nag law ci Afrique yépp, mu posé débat. Moo tax maa ngi ñaan ba ci Barthélémy Dias, maa ngi koy ñaan, Ndakaaru gi waratul am ay riiw Pinet-Laprade ak ay général de Gaulle ak ñàkk fayda yooyu. Na ko dindi, ñu tuddee ko suñuy maam, tuddee ko ay africain yoo xam ne seen jàmbarte justifié na loolu. Te tubaab naa la wax lenn nag, ku koy tenir tête lay la respecté. Li tax ñu respecté Kagame, li tax tey ñu respecté Algérie, waaye boo nekkee fi nekk esclave de maison, tubaab du la mus a respecté. Moo tax respecté wuñu Macky Sall, respecté wuñu suñuy président. Kon moom bi mu yëkkati yooyu dafa tombeek tubaab bi, moom it mu ngi xool fan lay jaare pour Ousmane Sonko mi nga xam ne danger la, te discours am mi ngi dugg ci nopp ndaw ñi, naka laay def ba arrêté ko. Moo tax ñu yónni seeni journaux. Ci li gën a fës, kenn mësul gis Monde diplomatique def une des faits divers ba pare ñu sponsorisé ko, mooy xaalis bu bëri lañ leen jox. Jeune Afrique def la même chose ak keneen ak keneen. Man dama musa am sama fulla ci ñooñu. Conférence de presse bu ma taxaw, Jeune Afrique nekk fa wala Monde diplomatique wala nu mu tudd RFI, soit ñoom dinañu génn wala man duma fa bokk, parce que man tubaab ëpp ma fulla.
Décision boobu nga jël fi mu toll.
Man mii moom laa jël. Te tey li ñuy
Mais loolu ça va à l'encontre de la liberté de presse quand même.
Déet.
Mënoo nekk un homme politique sénégalais ne su ma def conférence de presse, Le Monde du toog, RFI du toog.
Déet.
De la même manière Sud FM warul toog, Walfadjri warul toog.
Déedéet, xam nga man, presse sénégalaise problème yi bëri na ci, yaa ma ko gën a xam.
Oui.
Waaye mun naa nangul presse sénégalaise loolu, parce que c'est nous dans nous. Waaye nit bu jógee fële ci àll ba ñu mission commandée ñëw, du ma ko nangul. Te it liberté de la presse, man tam dama am sama liberté. Am naa sañ-sañ ni fii duma fi waxe.
Mais ndax Ndax ragaloo ëllëg ak si biir aussi ci dëkk bi nga nekk fa nga yeewoo, ñu xatal la fa ba nga xamee presse bi nga xamante mooy sa presse nationale sax lu ñu la jox kàddu, yow nga sukkandiku ni ñu ko gisee ci yeneen dëkk, nga bëgg a sukkandiku ci yooyu pour opinion internationale yëpp li ngay wax?
Sama liberté. Mansour, gis nga presse am na solo trop, am na doole. Waaye ñun dépendre ñu ci presse. Bi ma commencé politique ba léegi, dama ne presse damay am ak moom relation de respect mutuel. Même fii Sénégal, organe de presse moo joxul respect, du ma fa dugg, du ma ko wax, te du ma tee egg fi mu war a egg su ko Yàlla tuddee. Parce que ku yaakaar ni am nga pouvoir bu rëy parce que yaa ngi toog di wax, Sénégalais yi la seetaan, chaque jour nga xëy wax ci Ousmane Sonko, te teewul Ousmane Sonko ngi dem. Su doon presse mooy rey nit, présidentielle lan lañ fi deful? Tullow Oil moo koy financé, rapport ak xam nga lan, état islamique, diw diw, ay journaux ñoo ko bind def ko seen une. Man dama gëm ni gis nga fi dañoo nekk dans un monde ouvert.
Su dul presse di réseaux sociaux di leen ak leneen. Mais dama wax ni dafa am loo xam ne bu ko nit defee, dafa war a présenter ses excuses, parce que li ñu def faute professionnelle grave la, te ku ma respecté wul du ma la respecté.
Léegi.
Léegi nag ma dellu ci stratégie Macky. Dama bëgg Sénégal yëpp xam lan mooy stratégie Macky. Jàpp na ni fi mu ne nii il a le vent en poupe, te mu ngay nax boppam. Dara changé wu fi. Sénégalais bi demoon inauguré stade bi, même Sénégalais bi moo taxawoon ci kanamam mars 2021, mooy taxawaat ci kanamam tey jii. Sénégalais boobu bi génnoon parce que gagné nañu, sa fierté nationale la génne, mais génnul parce que Macky Sall la. Ñaar yooyu bu ko kenn confondre. Le même Sénégalais bu dee amuloon liggéey ba tey amul liggéey, bu dee mënul faju ba tey mënul faju. Sénégal dara soppiwu ko fi, dara soppiwu ko fi. Moo tax ma ne ci stratégie boobu, dossier bi benn responsable moo ci am, mooy la justice sénégalaise. La justice sénégalaise est complice du complot qui se passe actuellement, parce que mënuñu ne dossier bi mi ngi ci table juge, juge ne kenn bu mu ci wax parce que instruction la. Bis bu ne nit génn ci wax fu ko neex, ay médias étrangers sax ñeme dugg Sénégal wax ci lu leen neex dem. Soo ko defoon France yow mii tey, ñu créé la problème. Ana justice ci jamono boobu?
Ndax yow pare nga léegi pour wuyu ji justice boobu?
Man wuy ji naa justice, Ndeye Marème.
Mais procès bi ñuy xaar na.
Déet, déglu ma ma wax. Bu ñu poser question yi ci benn façon bi, man wuy ji naa justice. Li ma waxoon dafa leer. Dossier bii gisuma juge bu ma ciy tëj kaso, man Ousmane Sonko.
Ah oui.
Ilaa yow mi din gisuma ko. Loolu mooy benn bi. Ñaareel bi, ñoom dañoo defoon seen complot. Complot ba, ça devait se passer au mois de février 2021. Bi ñu ratee février 2021 la ñu am problème ak dossier bi. Bi ñu ratee échoué jàpp Ousmane Sonko ne ko ñuut ci kaso bi, la ñu xam ni dossier bi perte nañ ko, parce que loolu moo ne woon seen stratégie. Moo tax Serigne Bassirou Guèye, nga xam ne lu yàqu ci magistrature, bu dee 100 la, 80 yi moom la, gaawantu ne mandat de dépôt. Man loolu laa ne woon du am mandat de dépôt boobu, te ni ma ko waxoon laa koy waxaat tey. Dossier bi du ma dugal kaso man.
Fan nga ko teg?
Parce que li ñu wax amul. Man kenn du ma jaay doole. Dinaa ci ñëw. Ma ne justice sénégalaise moo am problème. Comme justice sénégalaise am na problème nag, man dama jël samay résolution bu yàgg. Macky Sall toog na 8 mois ñemewul nommer un juge. Loolu kenn mësu koo gis. 8 mois ñemewul jël ñëw ñeme un juge, nommer un juge. Boobu mu ngi wut juge bu méngoog li mu bëgg, te de préférence.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.